Yi du réer.
Toroxal ndongo taxul woon
ñu ko daan sant mu yalwaan.
New doole sëriñam ba
waraloon ndongo di yalwaan.
Tey ji kuy aaye mu yalwaan nang ko gàddul léppi aajoom.
Baa ñu upp ñoom seeni gémmañ, lu ko moy mani la dañoo juum. Xeet wi kay leen àndandoo ak daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajee buur sunu lay.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Soo dee xalaat ni mu def ci kaw sunu dend bi doo jug ci naw. Moom rekk a sañ, moom rekk a gaw, mbindeef yi Yàllay sun boroom. Aka baax te sell te maanu am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam. Sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp yum.
Nanu maase sant ko, bàkk ko, màggal ko, booleeg bëgg ko, sellal ko, gëm ko te jokku ko. Ab jam dafay nangul borom, moo doy te wor, moo man te sañ, mooy bijjiwu aw ay mu jañ. Li mu xas dogal loole du dañ, kii mooy borom kon moom du juum.
Li mu bind doy nanu xam ne moom mooy buur bu mat bi ci ay meloom, moo tax amul soxna ki doom. Yàlla nu sos, Yàlla nu moom.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila midin. Mbokki jullit ñi, mbokk yi ñuy topp ci Mouhalim TV, am nañ mbégte yaakaarluwaat ak yéen ci seen émission Nemmeeku Daara, muy émission bi nga xam ne moom lañ jagleel daara yi ak sëriñ daara yi ak ndongo daara yi ci seen bu mag bi di Mouhalim TV. Tey nag ñu fas yéene ci jàkkaarloo gan koo xam ne buñ ne daara ci Sénégal doo lim ñooñ daara ba yeggal te limoo ko, ndax taxawaayam ci diine islaam, waaye taxawaayam ci daara, waaye bëggam gi alquranul karim, muy sëriñ Xaadim Njaay ar-Rasid. Ñu fas yéene ànd ak moom tey ci jotaayu Nemmeeku Daara. Dañ koy bàyyi sëriñ Xaadim mu daal di nuyoog téléspectateurs yi koy seetaan, bu ko defee ñu woyal jotaay bi incha allah. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, bàyyi laa nga nuyoog ñu lay seetaan incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi bàyyi xel Mouhalim TV, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyoo bi nu lislaam indil, muy jàmm ju ànd ak barke ak yërmande sunu boroom subhaanahu wa taala. Di am mbégte lool ci jataay bi, ndax xam naa ne jataayu yiw lay doon, xam naa ne jataay lay doon boo xam ne bu ci Yàlla àndee des na ci mën a jëriño, ndax ci alxuraan la jëm. Kon foofu laay tënk samay kàddu di la delloowaat sëñ Fallou.
Macha allah, jërëjëf. Noonu mu ko waxee, jotaayub tawfeex lay doon, jotaayub lay yiw lay doon incha allahu rabbi. Yàlla nañ ci ko ci Yàlla defal. Ñu fas yéene cee waxtaanee daara, importance bi mu am ci jamono, waaye jëmmi alquran ci jëmmi boppam sax importance bi mu am ak wagar gees ko war a wagar.
Ndaka noonu tamit ci wàllum waajur yi, taxawaay bi ñu war a taxaw ci seeni doom ci daara yi. Waaye danañ ñëw tamit ci daara ji nga xam ne moom la yor, moom Sëriñ Xaadim. Daara jooju nan la fi toogee mook donga yi, comme niñ ko baaxoo defee, nan la ñuy jàngalee ci daara ji, conditions yi nga xam ne ñoom la moom la fi ndongo yi nekkee. Awalan ki nga jàkkaar lool mu war a laa xamal, war ngaa xam mooy kan Sëñ Xaadim. Boo ñu mënoon indil ci sa jëmm taarif boo xam ne mën nañoo xam kan mooy Sëriñ Xaadim Njaay Ar-Rachid.
Waaw kay sëñ Fallou, noo ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa loolu dana xaw a jafe tuuti ndax di wax lu jëm ci sa bopp moom ndax bokkut ci li nu jàngal, ndax danoo amul solo lool. Xaadim Njaay aw dàkkentalam muy Ar-Rachid. Baayam moo tudd noonu. Baayam moo tuddoon Muhammad Ar-Rachid. Baayam boobi baayam moo baaxoo woon ay doomam mu leen di tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kum tudde Muhammad dalay wutal aw melo. Muhammad benn al-Mansuur wala Muhammad al-Maasum wala Muhammad ar-Rachid. Donte am na yeneen doom yu tudd neneen. Noo ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Touba Mérina. Yàlla dogal sunu waajur yoroon dëkk ba ci ndigalul sëñ Fàllu moo ko joxoon, mu doon saytuwaa dëkk ba. Waaye ginnaaw bi jóge na fa ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba itam am na ay barab yu bari yoo xam ne sanc na fa, waaye fi mujj mooy barabam bi nekk Ndaamaatu, diggam ak hôpital Ndaamaatu bi diggante bu gàtt gàtt la, foofu la nekkoon. Yàlla dogal bi ñu demee ba toll ci war a jàng alxuraan, mu yóbbu nu ci ay daara, noonu laa ko mën a waxe, ndax daara ji ma njëkk a dem boroom ba léegi mi ngi dund, ñu koy wax Baye Sëñ Njaay Alim, fee ca Daaru Xuddoos, fa jegeek tokkoor ba lool, foofu laa dale alxuraan. Waaye ndiggante su gàtt gàtt ma jógee fa ñëw fii ci Njatara, kër Baye Sëñ Njatara, doom ji ñuy wax Sëñ Alaaji Njatara moo fa nekk. Muy wax dëgg moo Baye Sëñ Njaay Alim, ñooñu ma tudd ñëpp di ñoo xam ne bàyyi nañ jeexit ci sunu dund, ndax alxuraan moom ku ko def ci yow rek mënatoo ko fay ak loo ko mën a jox nag. Foofu laa nekk ba mokkal. Waaye xam nga gone gu mokkal day daal di bëgg a jàll ci mbindum kaamil, bëgg a jàll itam ci li ñuy wax beqi. Maam fa su diggante mel ne xaw naa yeex ci man, ma daal di laxas dem njaareem. Ba may dem kenn yëgu ma. Ba ma demee itam maa nga dem ci daara yi sëñ Mor Bay Siise. Waaye ndiggante su gàtt laa fa am bi sama waajur yegee ne maa ngi njaareem, mu santaane nañ ma tuxal indi ma kër sëñ Mor Faal. Foofee nag fa laa nekk ba sama njàng sotti, fa laa bindee bu ma jóobu ñaari kaabil, door faa jógee ñibbisi. Bi ma ñibbisee sama waajur gis ne njàngum alxuraan day baax na, waaye alxuraan mokkal gi mooy ab tàmbuleem, noonu la ma ko daan waxee. Mooy xaajal bi, da daan wax ne alxuraan mokkal gi mooy xaajal bi, soo ko mokkalee rek xaajal nga, kon am na leen lu ci war a toppaat. Ci la ma yóbbu kër sëñ Abibu Mbàkke gi imaam, ma boole ñaar di jàngale ca daara ja, yor xalqa bu mag, donte am na ku ma ko bokkaloon ku ñuy wax sëñ Abibu Njaay, waaye di jàngale ca mbaarum xam-xam ba. Mbaarum xam-xam maa ngi nuyuwaale sëñ Baara Mbàkke, sëñ Baara Roqaya, maa ngi nuyuwaale itam sëñ Alxaaji Mbàkke mi nga xam doom la ci sëñ Abibu. Su masaana suñ masaana jàng ba waxtu daanaka 11 waxtu dañuy génn dem ca mbaar ma njàngum xam-xam. Mu nekkoon mbaar mu barkeel, bari lool ñu fa jaar. Ba ñu demee dem dem ba ca biir nag, ma gis ne njàngalem alxuraan di ko booleeg njàngum xam-xam léeg-léeg boo joxee benn bu ne àqam mën naa am jafe-jafe. Ci laa sàkkuwaat ci sama wajur daal mu dimbale ma may tuxu ci ñi ma jàpp ne mën nañ maa jàngal. Loolu ma yóbbu ca jumaa ju mag ja, sëñ Moustapha Mbay, may jàng fa moom. Def naa bu fekkee ne jeexlu ma fa moom xalil bi itam, xam naa lu néew cee des. Doon naa jàng itam sëñ Xaadim Mbay Longoor, Moom itam jàngalekat la boo xam ne bàyyi na ci man jeexit lool, ndax bëgguma bëggoon nag na ma daan taxawoo. Daanaa dem itam fii ci tali bu bees, ku ñuy wax Serigne Diop moo fa newoon. Mi ngi Kawlax léegi, doon ma jàngal lu jëm ci wàllu mën naa ne qiraa, ndaxte ñaari riwaay yi muy Warsh ak Qaalun ci moom laa njëkk a jàng lu aju ci wet googu, muy téere bu ñuy wax An-Nujumu Tawaali. Ci noonu ma dem ba yàgg daal ma gis ne daal dëgg damaa war a génn dem yokki sama aliwo. Boobee nag laa tàggu sama waajur, mu daal di may jox ndigalul génn, daal di may yab door maa yabal. Nu mu ma yabe dane ma: Xaadim, soo demee ba nga xam ne dem dong moo ci des, bul tàggoo, ndax àddina ñaar nga fi am, xarit akum noon. Am noon soo ko tàggoo day bañ nga raw ko, ab xarit day bañ nga wéetal ko, kon mën ngaa dem rek. Ba ma demee itam mu bàyyi xel lool sama njàng, ya nga xam ne moom la njàng ma laaj yépp mu di ma ko yónnee, di ma nemmee ko, di ma saytu. Ba Yàlla dogal foofa moom jot naa faa jaar ci ñaari barab yoo xam ne si bu ci nekk barab bu ñu xam la. Am na fa barab bu ñuy wax Ibnu Abbas.
Loolu ban réew la?
Murtani gi.
Mauritanie.
Muy gànnaar. Barab ba ma fa njëkk a dem, ndekete man booba am naa mustawa te yëguma ko, ndax xam nga njàngu majaalis da ngay jàngi téere di jeexal di dem rek, waaye gannaaw doo am ay ixtibaar, doo mën a xam yow fan nga toll. Ndekete mën ngaa am niveau bu kawe te doo ko yëg. Ba ma demee jaamia laa dem, ñu defal ma imtixaanu qabul, Yàlla dogal ñu jël ma. Ba ma nekkee ci biir dem yëg naa ndekete maa ngi doon jàng, ndaxte liñ may jàngal gis naa ne diisut, liñ ma doon jàngal diisut. Ma am menn at ca Ibnu Abbas, ñaareelu at ma ma dem ci beneen jaamia boo xam ne moo gënoon a siiw foofu, ñu koy wax Almaaru Saudi. Foofu am naa fa ñaari at. Ginnaaw bi nag 11 septembre boobu nga xam ne ci la xeexoo àddina boo amoon, ci la ñu tëjoon école boobu, ma daal di ñibbisi. Ma ñibbisee, sama waajur ci boppam moo ma sañcal daara, ndax kër gi ma njëkk a jàngalee moom moo fay xaalis ba. Dañ ko doon kër gu ñuy luyee la, mi ngi fii ci ngelam. Mu fay borom kër ga 4 weer, daan may woone ma doonte da ngay tàmbalee benn dong ñëwal. Ma tàmbali foofu laa tàmbalee 2004. Yàlla dogal ma nekk foofu lu xaw a yàgg. Barab yi nga xam ne jaar naa fa nag door a yegg si fii moom ay barab yu bëree bëri la. Mën naa ne fii mooy sama juróom-ñetteelu barab, ci barab boo xam ne nga fay nekk as diggante borom kër ga ne da ko soxla, ah nga daal di xool feneen, noona noona ba ni Yàlla sama borom dogalee ma yegg si fii ci Mbàkke. Yoon yi ma jaar ba yegg si fii nag mën naa am xëy na su ko waxtaan wi laaj na ko leeral, incha allahu taala.
Macha Allah, mbokk yi, noonu moo ko waxee, niñ ko waxee ci njëlbeen rek, baaxoo na ki lay xamal nga xam mooy kan. Waaye jaar-jaar bi moom, ku mu doylu ci doomi soxna wala ci doomi daara, amul lu lay doy. Itam mu am taxawaay bu am solo, ndax waaye juróom moo ko taxawu ba mu egg fi mu egg tey. Kon loolu itam beneen jàngale itam daf cee judduwaat. Waaye itam dégg ngeen ko mu yabal ma yab ma, dama xarit ngay am akum noon, xarit du bëgg nga daal di koy wéetal, noon du bëgg nga raw ko. Loolu bind bu bees la ci ñun. Sëñ Xaadim, dañuy ñëw ci foofu nga tolloon rek, daal di wéyandi muy barab door nga ko sax. Sëñ Xaadim moo ngi tàmbalee jàngale 2004, waaye juróom moo ko njëkk a fayal ab barab boo xam ne daan na fa jàngale. Ginnaaw ci njàngale yooyu, sëñ Xaadim, ndax dafa jekk-jekk rek tàmbali ci daaray cosaan, am dafa doon def li nga xam ne mooy internat comme niñ ko baaxoo gis ci jamono ji?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou. Daaray cosaan moom dama cee jaar, ndax kër sëñ Mor Fall ga ma jànge njaareem, ginnaaw bi ma jógee Njatara, mën naa ne ay daara cosaan la, doonte Njatara xawoon naa wuuteeg barab yooyu ma tudd njaareem, ndax boobu ñun dañ daan jàng di ñibbi di dem ak a ñëw. Am na suñu mag yu fa newoon yoo xam ne fa lañ jàngi alxuraan. Bu waxtu añ jotee ñu dem ca kër ga, ñu tibbal ñu bool, ñu indil leen ko ñoom. Ci noonu ba Yàlla sama borom dugal, daanaka ci noonu lañ mokkale, man ak sama mag ju ñuy wax Murtala Rachid. Lu mën a xew, njàngoom cosaan moom mën naa ne dama cee jànge. Waaye nag bi ma demee ba gis ne dama war a ubbi daara, ak fi jamono tollu, xaw a soppi tuuti, méngoo ak jamono du ci mën a ñàkk, ndax liñ mënta soppi mooy alxuraan. Waaye moyens yiñ koy defee Wala jumtukaay yiñ koy defee, loolu mën naa soppeeku.
Mënees na ko soppi.
Yooyu mën naa soppeeku. Dafa am lu ñuy wax ay sawaabit, mooy yoo xam ne du soppeeku ci diine. Buñ dem ba jëmi jamono ñu ne julli juróom yi dañ koy def juróom benn, juróom rek lay doon. Waaye nag maanaam wasaa'il yi, muy moyens yi ñu koy defee. Bu njëkk ñu daan jullee ci jàkka joo xam ne ci tuusu tàndarma lañ ko liggéey, ñu dem ba yàgg ñu julli ci jàkka joo xam ne tabax la. Loola mu ay moyen la, taxuñoo li tax a jug mooy jaamu Yàlla gi ci boppam. Alxuraan ji itam li ko tax a jug mooy nañ ko jàngale. Waaye nag ndax dañ koy jàngale ci ay sàkket moo ñuy wër, ndax dañ koy jàngale ci ay néegi ñax? Loola de am na jamono mu tolloon fa, ay jamono tolloon na fa. Ndax dañ koy jàngale njàngale moo xam ne si duñ ci laaj kenn dara? Loola moom mën naa ne mosu fi am. Ndax li amoon mooy benn sëñ daara bi ci boppam nga di ko jox mu yor sa doom ci biir daara ji, wala joxoo ko muy sant sa doom muy fayal boppam. Ndax sa doom faaw day yalwaani, te yalwaan moom mooy li muy tekk moom mooy kon sa doom moo bëgg a dundal boppam, ndax la muy yalwaane ca lay dunde. Wala nga di ko yóbbu ca àll ba muy liggéey, loole muy liggéey nga ciy dimbali ko yow sëñ daara bi. Waaye njàng moo xam ne moom gratuit la moom, loolu moom fi woon moom.
Wallaahi wax nga dëgg.
Waaw, xanaa ci gis ni moo soppeeku rek. Waaye benn dongo bi mooy fayal boppam, ndax mooy dem ca marché ba yalwaan, dégg nga ma, maanaam ñëw di dund loo xam ne moom yow yaa ko waroon a taxaw, yow waajur yaa ko waroon a taxaw. Waaye waajur yu bari bari booba ci seen gisin mooy dañuy indil sëñ daara bi rek ne ko ay wax ay yaxam laa la laaj. Am na wet goo xam ne si doo mën a wax ne gàttañ loola, ndax niñ xére woon ci seeni doom jàng alxuraan ba yeggoon ci di indi ay jéng naan bu jàngut jéngal ma ko, duumal ma ko, loolu da nga yëg ni ñuy xér nañ ci alxuraan lool. Waaye am na ci wet goo xam ne da nga yëg ne wax dëgg xaw nañ caa ci tuuti, xaw nañ caa gàttañ la tuuti, ndax doom joxe ko fi barab du tax ab dundam wàcc la.
Gàttañ.
Wa alal mawludi lahu wa rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Doom ko daayam, doom dundam, yow mi nga xam ne yaay wajuram, yow la war. Sallallahu alayhi wasallam daa wax ne doy na sëkk nit ki man a bàkkaar mu sànk koo xam ne da ko waroon dundal. Ñenn ñi jël seen doom rek bàyyi fi barab, duñ xam ci lu mu nekk. Loolu wax dëgg Yàlla ak gàttañ lu la. Am na wet gooy xool nag, wax dëgg da ngay jàpp ne sëñ daara ya nañ bindoo woon jamono jooju nga xam ne si da duñ la laaj dara. Xëy na moo yóbbee woon nit ñi ak nit ñi dañoo bëgg itam lu yomb niñ koy waxee. Boo xawee yombal rek daanaka duñu amati soxla ci fii. Biñ demee nag ba nga xam ne jamono àgg na foo xam ne si nag wax dëgg Yàlla faaw ñu lootaa bi waat yëf yi, tegaat ko ci aw yoon. Ci la système internat ñëw. Ñun bi ñuy jàmbale sunu njàng foofu lañ ko ci njàngale bi ñuy tàmbalum njàngale ci loolu lañ ko tàmbalee. Mooy waajur yi mooy ñëw ne sama doom laa bëgg mu féete ci barab bi. Loolu dana ko fegal duutu yalwaan yi. Te yalwaan bi kat baax na naam, waaye lu nekk ci. Ndax oto yi mën nañoo dal ca kaw kay yalwaan yi. Dongo bi mën naa gis lu mu warta gis, mën na caa wut ay àndandoo yu mu warta àndal. Loolu lépp bu dee système internat bi du ci am. Xale bi day nekk ak yow ba noppi itam day am jotu man di jàng njàng moo xam ne mooy gën a yaatu. Bu fekkoon day yalwaan yalwaan ba daanaka ay 11 heures nga soog a ñëw, bokk la ki nga xam ne bu xëyee day teg day tàmbali jàng. Moo tax mokkal gi gën a gaaw ci internat yi, mokkal gi dafa gën a gaaw ci internat yi. Dara warul ko mooy dañoo gën a am temps bu yaatu rek, dañoo gën a am temps bu yaatu. Bu njëkk tey gënoon naa kii da ngay xëy dem tool, bala ngaa ñëw daanaka ay une heure lay doon. Soo añee diggante su gàtt nga gontaat, bala ngaa ñëw daanaka jant bi so. Kon yow bis bi sax li nga ci am doyut. Loolu moo obligé woon ngay jàng marax di jàng ay njël. Dégg nga, xool tey li ñu am ci temps li mu yaatoo. Gane yi dañuy mën a mokkal mokkal goo xam ne gu rafet lay doon, te duñ leen fitnaal, duñu am benn jafe-jafe. Te loolu yaakaar naa ne ak lu jamono gën di dem nag muy gën di rafet, di gën di baax. Nit ki di jàng xam ne moom moo gën a yell ci ñu di ko teral, moo gën a yell ci dëkke fu baax. Ndax kuy jàng alxuraanul karim nañ ko gise woon démb ak nañ ko jàpp woon démb, wax dëgg Yàlla safaanoo na lool ak li alxuraan laaj. Nit ñi ñoo waroon a jàpp ci daare alxuraan yi, xam ne jàpp gañ cey jàpp ci la leen Yàlla sama borom di jàppale. Way néew doole yi nekk ci biir daara yi ñu leen di saytu di leen taxaw, ndax alxuraan yi ñu fa jàngi kat waxe suñu borom Yàlla la. Te alxuraan moom kemtulaay ni nga ko terale noona la Yàlla sama borom di ñëw ci say mbir terale lu mel noonu. Kon mën naa ne ci sa laaj bi daal bu ko dee tënk dama naan man ci système internat bi ci laa tàmbalee am njàngale.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Xadim ci leeral yu am solo yooyu mu leeral ci njàng ak niñ ko war a moderniser gi ci aju. Ci sa biir wax yaa ngi ko doon wax, xam naa mën nañ ci romb rapidement Nee nga barab bii du sa barab bu njëkk boo xam ne jaar nga fa. Jaar nga ci barab yi fasandikoo. Dem bala muy yàgg rek borom soxla ko. Ndax barab bi Sëriñ Xaadim nekk barabam la am déet?
Waaw, barab bi Yàlla dogal na ci sunu moomeel la nekk.
Macha Allah.
Li ko indi itam, xam nga Yàlla lépp lu muy def da koy wutal ay sabab. Dafa am benn bis am ku baax ku ma woo ci jàkkaam di ma fa def loo aw waxtaan, ku ñu wax sëñ Baara Faal, fee ca Guy Mbind la dëkk, waaye jëmmi jàkka ja ma doon woo moom kër sëñ Ñaan Jóob la nekk. Fekk jàkka ja nit ku baax a ñëw daal di ko fay defal. Ba ma ñëwee di def ab bayaan, jëmm jooja dégg bayaan bi may def. Bi ma noppee mu daal ne ma ah waaw yow xanaa amoo juma, xanaa amoo suuf la ma wax, xanaa amoo suuf ma may la fa juma. Ma ne ko ah suuf de amaguma ko. Mu ne ma xam naa ne saa yoo amee suuf nag ma ko yëgal, ndax lii ngay wax nii di ko def bayaan yow ci min bar nga war a taxaw di ko def. Ma ne ko waaw man de wax dëgg Yàlla amaguma suuf. Mu ne ma daal soo ko lijjantee ba am ko naa ko yëg. Booba nag laa tàmbalee di lijjanti suuf. Góor gu baax gu ñuy wax Baye Pape Guèye ñoo bokkoon jumaa juñ daan jullee wala jàkka juñ daan jullee, mooy jàkka jooju ci Ndaamaatu, sama wajur defar ko. Mu ne waa xanaa fan yii damaa dégg ne da ngay wut suuf. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xanaa doo ñëw ma boole la ak sama mag joo xam ne Mbàkke am na fa juróom-ñetti pàkk yu taqaloo yoo xam ne si yaakaar naa bu ngeen ci waxtaan man la ko jox. Ñu waxtaan mu daal di ñu ànd ak moom ba ñëw fii am ñax lañ fi fekkoon jamono jooju. Mu nekkoon fu sori ci man nag ba jamono jooju. Ba nga xam ne ba may ñëw sax maa ngay xaw a kii naan amandi fii xam naa ne bu fekkee ne moom la war a doon yaakaar naa dama koy far bàyyi ndax fii sori na lool. Kama àndaloon ne ma déedéet fii da ngaa xamut waaye fii jege na. Sëñ boobu biñ ñëwee mu daal may wan ne ma ñeenti pàkk yi taqaloo ak yeneen ñeenti yele mu soso lool maa moom yëpp. Waaye man du ma la mën a jox yëpp, ñeenti yi laa lay mën a jox. Du ma la mën a jox juróom-ñeenti yëpp. Ma ne ko loo ma koy joxe? Mu ne 4 million. Góor gi daal may ñoddi ma ñëw, sama xarit la muy Baye Pape Guèye. Mu ne bu ko fay ñeent de, amoo ñeent, ab jàngalekat nga. Ma ne ko lu ma koy fay? Mu ne ma ñaar ak genn wàll. Ma daal di wax sëñ bi ne ko ñaar ak genn wàll. Mu ne ma ana xaalis ba? Ma ne ko jamono ji yorum ko. Xanaa kay ni may mën a def mooy di taqalaatu weer wu nekk lu ma am jox la. Mu ree daa ne ma mosuma gis client bu mel ne yow, man damaa yaakaar ne ngaa takk xaalis, yow yorub xaalis naan da ngay waxaale kër. Ma ne ko yoruma ko jamono jii de, waaye su Yàlla dogalee ñu juboo de moom weer wu nekk lu ma am jox la. Mu may ma loola, weer wu ne lu ma am jox ko, weer wu lu ma am jox ko ba Yàlla dogal mu mat. Kon léegi ñeenti barab yi maa ko moom léegi. Ma woo sëñ ba Maxtaar Fall la tudd, mi ngi Louga. Ma ne ko Yàlla dogal na am naa suuf. Mu ñëw defal ma fi jumaa ju bokkul ak jumaa ji, am na jumaa ju fi njëkkoon a nekk ak ñaari classe, lii laa fi njëkk am. Benn nawet sama daara ja ca Ndaamaatu am ndox nangu ko, ma daa di ne daal xaaral ma dem Mbàkke, gannaaw am naa fa juma te am naa fa itam ñaari classe, ma yóbbu saay dongo ba nawet bi jeex ma dellusiwaat. Bi nawet bi jeexee ma ne fii daal tàyyi naa delluwaat, gannaaw fii man maa ko moom te am naa fi ñaari classe, naa far toog nekk fi sama borom Yàlla rek.
Allahu akbar.
Ma toog fi boobu ndox amu fi, courant amu fi. Ndox su ma ko soxlaa dongo yi dañuy dem wuti ko Touba, courant bu waxi nopp. Waaye la sama baay daan wax ne lu fa nekkut da nga ko fay nekk, loolu baay mu daan wax, lu fa nekkut lu nekk nekk ko fa, ne ma nekk ko fa ak nekku fa ñoo bokk nuñ leen di bindee. Ñu toog néggandi ko fi ba sama borom Yàlla ñëw fekk nu fi ak ba ci lii nga xam ne moom ngeen fi gis nii. Jamono bi may nekk Touba dafa am jenn jëmm ju ñëw ne ma daal dañoo bëggoon di dimbale daara yi, waaye sa daara lañ ko bëgg a tàmbalee. Ma ne ko acce gan anam? Mu ne ma daal ñun ay commerçant lañ yoo xam ne si dañuy dajale saa yu ñu amee lu jëm ci daara ñu dem dimbalee ko sëñ daara. Lañ njëkk a dajale mu toll ci 40,000, ñu indil ma ko, ma daal ci defarlu ab plan. Ku ñu wax Moustapha Gueye moo ma defaral plan, plan bu rëy la woon. Plan bi ma yor ko léeg-léeg muy réer sa bagage yi, léeg-léeg mu feeñ, léeg-léeg mu réeraat. Ba yàgg benn bis ku ñu wax sëñ Jiili Doj, sëñ Jiili Mbàkke Doj, ne ma wax Xaadim xanaa yoroo plan ma joxal la ko ku ñu wax Mouhamad Gueye, moom day dem Kowet te mën naa amu daja faag ñu ko mën a taxaw. Ma ne ko man bi ma yor daay rëy de, mu ne ma jox ma rek, ma jox ko far Yàlla dogal. Wisaara bi ñuy tuddee wisaaratul awqaaf, nga xam ne benn ministère la boo xam ne dañuy ci wàllu waqfu, xam ñoom ni ñuy organiser seen réew yi, Nga xam nekkul dañuy bàyyi kenn ko ne rek loo bëgg a jël nga waqfu ko, waaye li nga jël bëgg ko waqfu day dem ci wisaara ba. Loolu xëy na mën naa am suñu réew yi dem bu demoon ba àgg ci dana baax lool. Nga xam ne lépp lu waaye bëgg a waqfu rek day am benn ministère boo xam ne moom moo yor loolu. Ñoom ñoo ñëw, man daal awma lu may, léeg-léeg ñu wàcc suuf, léeg-léeg ñu wàcc xeer, ma gis ñuy tabax ba ñuy àggale. Moom mooy fii ma nekk nii. Ci anam googu ci laa nekke ci barab bii ma far tayel be tayee gannaaw la nga doon dabu ja mujj nga ko am. Ah, da ngay mujj toog fa nga ne di jàngale, ndax liggéey bi lu mu doon du ay tabax, donte tabax yi wañu dara, waaye li mu doon dëgg-dëgg mooy jàngale la.
Jàngale wallaay.
Su ma la gisoon nga di ab baykat nekk ci àll bi, ñaq tooy xib, sol ay ndemaan tool niñ koy waxee, yor som tengaade, ma gis ne yow mii ku am yéenay bay nga, su ma la bëggee dimbale dama lay wutal machine ak ay fas yu baax.
Machine, waaw.
Machine yooyee nag ak fas yu baax yooyu, bu ñu la ko joxee, bu la Yàlla dimbaloot, boo moytul mu wàññi la nga daan am, ndax moyen léeg-léeg day moyen la nga daan am. Bu la Yàlla dimbaloot ci ay moyen bu ñëwee léeg-léeg léegi raay fas weeg di ko xoolal fas rafet na, loolu day dox sa digganteeg la nga daan am ci dugub dootoo ko am, ci gerte dootoo ko am. Lu tax da ngaa nekk yéem moyens yiñ la jox.
Mooy la jox wallaay.
Mooy jumtukaay la, naam mën nga caa doxee nag, bu la Yàlla dimbalee nga gën a am ak farlu ba nga xam la nga daan am da nga am lu ko gën a bari. Gannaaw bu njëkk dañ daan dem taxani ñëw taal, ñu ne gaa yaa ngi ca jàngu ba, léeg-léeg mu xaw am ñum lakk, loolu amutul, da ngay taal am lamp rek mu tàkk léegi.
Wallaay waaw.
Mooy yooyu noonu mën nañoo dimbale. Waaye ki nga xam ne li ko tax a jóg moom mooy jàngale alxuraan, suñ ko tabaxaloon ab pale itam day yëg ne moom di fekkee ne la mu war a def ñu ngi koy def, di jàng njël ak di jàng ay marax, moom barabu du kii nam daan def rek lay def.
Macha Allah.
Waaw, lam daan def rek lay def. Dëgg la nag, lu baax a baax la, ndax fi jamono toll fexe ba daare alxuraan nit ñi xeymem leen, nit ñi def école yi français yi nga xam ne si boo jaaree da nga xam ne fii dañ ko bàyyi xel, dañ ko jox gëdda, nu ko raw lañ waroon a bàyyi xel daare alxuraan yi, ndax lañ fay jànge wax dëgg Yàlla mooy defar doomu aadama. Moo amul mujj itam nag, doo dem mukk laaxira ñu lay laaj maanaam ba nga nekk àddina ndax doon nga jàngi tubaab mbaa doon nga jàngi anglais, kenn laaju la ko, waaye sa téere bi mu faaw ñu laaj la ko moom.
Déedéet, mukk.
Kon nag fañ koy jàngee dañ ko war a jox gëdd, dañ ko war a jox yitte. Waaw, ci tënk daal loolu laa la mën a tënkal ci barab bi li ko fi indi.
Macha Allah, kon Yàlla na ci Yàlla yeneen i barab topp Ci barkeb alquran.
Amin, amin, amin. Amin yaa rabbi.
Sëñ Xaadim, ginnaaw bi ñu xamee barab beek nees ko fi sampee, nees ko fi amee, ñu ñëw dugg ci biir barab bi, muy ndongo yi fi nekk, ba xam sëñ Xaadim ay ndongo yu góor képp lay jël, am barab bi am na ndongo yu jigéen. Ci wàllum njàng mi itam dégg nañ sànq nga wax xiraa ba wax lu mel ne xaalun, ndax daara ji itam benn riwaay la ñuy jàng, riwaayatul xafs kese la ñuy jàng, am riwaayatul wars kese la ñuy jàng.
Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou. Lu jëm ci daara ji ci njëlbeen gi ay góor rek lañ daan jël, waaye ñu dem di dem ba yàgg suñu borom dogal sama seen soxna rakkam ju jigéen ñëw fii, ñu jox ko ko, mu jàng fi alxuraan diggante bu gàtt mokkal ko. Ma ne jigéen ñi nag gis naa ne kenn wur leen a ginnaawal. Loolu moo tax ma daal di sos daara ju jigéen. Maa ngi ko njëkk sos Tuuba. Sama daara ju jigéen mi ngi ne woon Gédé.
Gede.
Bi Yàlla dogalee daara ji pare, ñaari wàll la. Fii ci suuf góor ñi ñoo fi féete, waaye fële ca kaw jigéen ñi ñoo féete. Ña fay jàngale itam Yàlla dogal na benn sama jarbaat lay dina wala samay soxna ñoo nekk foofu, ñoo yor daara ja.
Ñoo daara ja.
Kon jigéen dañ koy jël ci barab bi, waaye dañ fi jël itam Góor.
góor.
Bu dee riwaayaat yi nag, ñaari riwaay rek lañ fiy jàng ci ñi nga xam dañuy jàng di mokkal. Bu dee nag ñi nga xam dañoo ñëw ngir bëgg ñu jàppalanteeg ñoom ci yeneen riwaayaat yi, am na ci ñoo xam ne moom danañu weesu ñaari riwaay yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara ji. Bu dee riwaay bi ñuy wax Warsh ak riwaay bi ñuy wax Xafs, ñaari riwaay yi moom donga yépp mën naa ne ku jàngul Warsh yaa nga jàng Xafs. Xafs donga la ci imaam Aasim, Warsh donga la ci imaam Naafi. Xam nga qiraat yi àgg nañ ci 10 yi nga xam ne yëpp mutawaatira la, donte yi ci gën a siiw 7 la. Imaam Naafi daa am ñaari dongaam, kenn ki Warsh la tudd, kenn ki Qaaluun.
Murtani boo fa demee moom ñaari riwaay yëpp la ñuy jàng, Warsh ak Qaaluun. Réew mii nag li fi gënoon a siiw moom ba léegi sax laa moom laa fi xam, donte am na ñuy jàngaat Qaaluun, mooy moom Warsh moo fi gën a bari, moo fi gënoon a not, moo fi gënoon a yaatu. Donte ci fan yu mujj yi, jamono yu mujj yi, gën nañoo dem ba gën koo rafetal, ndax am na fi ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla biñ jugee fañ jànge ñëw indaale ay njàngiini Alxuraan yoo xam ne yu set la, am ci ay ijaazaat, dañoo toog di ko jàngale. Mën naa ci tudd sama sëriñ bi ñuy wax sëñ Abdou Samad Mbuub, nga ne ba léegi nii man damay dem di jàngi ci moom. Àllarba gu jot damay jóge ci sama daara dem jàngi, ngir lan? Yokk samay maanaam qiraat ak samay riwaayaat. Ci moom laa amee ijaaza ci Naafi, imam Naafi, muy ñaari dongaam yi Warsh ak Qaaluun. Ci moom laa amee itam ijaaza ci qiraatu bu Ibnu Kathir, ñaari dongaam Qunbul ak Bazzi. Ci moom itam laa amee ijaaza ci qiraatu Abi Amr al Basri, muy Suusi ak Duuri. Jamono ji maa ngi dem di fa wut qiraatu Ibnu Amir, nga xam ne Hisham laa fay topp. La ko waral itam mooy boo yoree daara di jàngale Alxuraan, lu aju ci Alxuraan da nga ko war a xam. Lu aju ci Alxuraan da nga ko war a xam. Kon boo amee ku la ci sut, du aay nga dem ca moom di yokki sa alliwa ca moom. Loolu day tax boo demee ba ca kanam, donga bu ñëwati ne damaa soxla ku ma jàngal Bazzi wala ku ma jàngal Qunbul wala ku ma jàngal Xalaf wala Xalaat, ah, subaa nga ne ko mi ngi bismillah.
Bismillah.
Waaw, bismillah. Kon ñaari riwaay yi daal mooy riwaay yi nga xam ne si moom ñoo fi gën a siiw, te itam moom lañ fiy jàng. Muy ku jàngul ci Warsh yaa ngi jàng ci riwaayatu Xafs.
Yaa ngi jàng.
Am na nag ñeneen ñoo xam ne si ay jàngkati xam-xam la ñu nekk ci barab bi, yoo xam ne si am na ci ñuy jàng ci yeneeni riwaaya ngir bëgg caa am lu ñuy wax ijaaza.
Macha Allah.
Waaw, loolu am na.
Macha Allah. Sëñ Xaadim, ginnaaw ba ñu waxee ndonga yi, ni ñu nekkee ci daara ji, wala sax daara ji li muy jël ci ndonga, ni nga ko waxee, talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimati. Kon daf mel ne ñaar ñëpp la Yàlla suñ borom wax, yenent bi ne nañ jàng, muy góor ñi ak jigéen ñi. Noonu ngeen ko tënkoo itam ci sunna, daal di koy defee noona. Beneen ba ca topp itam ci riwaay yi, dégg ngeen ko, riwaayatul Xafs ak riwaayatul Wars ñooy yi fi gën a notu, te itam ñoom la ñuy jàngale ci daara ji, waaye teewul itam danañ yaatal ku bëgg a yaatalum xam-xamam ci yeneen riwaayaat yi. Sëñ Xaadim, ndax daara ji dafa yem ci di jël ñoo xam ne dañuy internet, wala itam am na ñoo xam ne dañ fi jàng di ñibbi? Beneen ba itam, ndongo bi fi jàngee ba mokkalee alquran ci daara ji, ndax day mokkal rek daal di dem, wala fii des na fi jàngalee xam-xam comme niñ koy miinee ci yeneen bërëb yu mag yi?
Waa kay, jërëjëf sëñ Fallou. Daara ji, xam nga boo dëkkee aw nit, mënoo tëj say bunt. Alxuraan Yàlla da ko wàcce ngir ñëpp, li yakuna lil aalamiina nadira.
Nazira, wallahi.
Loolu moo tax ñi nga dëkkal faaw bu ñëwee ne dañoo soxla ku leen jàngale seen doom, mënoo gàntal. Moo tax daara ñaar yëpp la boole. Am na fi ñoo xam ne si dañuy interne, ay internat lañ. Am itam ay externat, am na fi ñoo xam ne si dañuy jàng di Di ñibbi, bu wàcc jotee ñu wàcc dem seeni kër, bu suba jotee ñu daal di ñëw.
di ñibbi. Ñu daal di ñëw.
Loolu am nañ ko fii ci daara ji. Bu dee nag ndax dañoo yam ci njàngalem Alxuraan, déedéet. Alxuraan dëgg la, moo tax daara ji sosu, waaye nag Alxuraan day waxande woo xam ne li ci nekk ci gànjar rëy na rëyaay woo xam ne si li lay dimbale mooy nga am caabi joo xam ne si da nga koy mën a ubbi ngir mën caa jëriñu. Te caabi jooju mooy xam-xam. Caabi jooju mooy xam-xam. Loolu moo tax doon nañ def sax ku mokkal dañu daal lay bàyyi nga dem. Ginnaaw bi lañ xalaat ne fii war nañ fee am daara joo xam ne day mën a boole ñaar: njàngum diine, waaye njàng mi nga xam ne itam moo aju ci wàllu àddina. Gannaaw ñun ci àddina lañ nekk, te àddina itam am na nu mu tëddee ngir nga mën a jekku sa àddina, waaye mën a jekku itam sa diine. Suba kon day yell ñu wut fi barab boo xam ne si ñaar yëpp lay jàngale. Moo tax fi am nañu franco boo xam ne si ni muy jàngalee diine di ko jàngalee luxal arabiya, noonu lay jàngale itam français. Marxala biñ ci amagoon jamono ji mooy marxala ibtidaaya. Yàlla dogal na itam, alhamdulilah, 2 at yi nga xam ne jot na fee jàll, donga yi ñoom ñëpp ñoo jàll.
Ñoo jàll, maanaam ñëpp am nañu certificat ci arab. Ni ñu ko waxee, comme ni nga ko waxee.
Mi ngoog. Waaw.
Yéen a ngi tollagoon ci niveau primaire.
Mi ngoog, foofu lañ toll.
Ñu bëri mën a comprendre.
Ah kay, mooy marxala ibtidaaya boobu.
Ibtidaaya.
Ni nga ko waxee.
Ginnaaw bi itam xalaat nañ ne njàng ma nga xam ne ñun ci lañ jaar, mu njàngu majalis, xam nañ bu baax a baax ne mooy njàng mi, ndax xoroom xam-xam yi ngay dégg yépp ñu ngi leen jaarale ci njàng mi nga xam ne njàngu majalis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàngale day toog. Bul fàtte mu ko xadisu Jibril, keroog ba Jibril ñëwee fekk saxaaba yi boobu dañoo toog wër ko muy jàngale. Ba Jibril ñëwee itam daa ñëw yor melo doomu aadama, waaye ba mu ñëwee dafa toog toogiinu kuy jàng xam-xam. Jël ay bëti moom wéer ko ci bëti sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari loxoom teg ko ci ay pojom, ne ko yaa rasulallah wala yaa Muhammad allim mal iman mal islam mal ihsaan. Yoon woowu am yoon la boo xam ne si Yàlla da cee laxas barke. Moo tax mag ñu bëree bëree bëri ci réew mi ci loolu lañ jaar. Mu bari woon lool fii ci réew mi ay daara yoo xam daara majaalis la. Gannaaw ñun jaar nañ ci fee ci kër Sëñ Abibu, jaar nañ fee ci kër Sëñ Xaadim Mbay Longoor, jaar fee ci kër Sëñ Musaa Mbay Longoor fii ci jumaa ji ak fu bëree bëri. Biñ demee ci njàngum école ma gis ne ndekete kat lii mënta woon a ñàkk. Dañuy wax at-ta'silul ilmi, maanaam ñu fonde la fondement bu dëgër, nga am ay lalo yu dëgër. Gis nañ ne dëgg dëgg da ci majaalis nekk. Loolu taxoon na ñu am mashruu projet bu taxawal daaray majalis. Daaray majalis jooju Yàlla sama borom dogal na am nañ fii ci héliport bi yeneeni barab lu mel ne liñ am fii am nañ ko foofa. Bi Yàlla dogalee ñuy teg xeer wa, dañoo woo sëñ ba ñu jàngaloon xam-xam muy sëñ Baara, moom moo ñëw teg xeer wi. Bañ ko tegee itam gannaaw du sunu moomeel, lañ fa nar a jàng du lu ñu moom, jullit ñee ko bokk. Ñu daal di ubbi buntub ay tabarruwaat ne am na day koo xam ne am na fi ñaari pàkk yoo xam ne da koo jox Yàlla, mu tudd waqfu, mu bëgg koo def daaray majaalis yoo xam ne si dañuy bëgg ëllëg lu waay daan jàng di dem ci bitim réew di ko fa jàng ci wàllu ngir majaalis, nga mën a toog fii di ko jàng ci réew mi di ko jàng.
fii ci réew mi,
Ñu waxtaan ceeg sunu rakk joo xam ne jamono ji mi ngi def doctorat, ñu koy Abdul Xaadir, kooku Yàlla dimbale ci wàllu majaalis, dimbale ko itam ci meneen njàng mi ci des. Gannaaw noonu njàng moom xam nañ ko, jaar nañ ci, am nañu bari ñoo xam ne gannaaw Yàlla ci lañ leen jaarale. Ñu daal di ubbi buntu boobu. Fi mu toll nii tembe daara ja xëy na waxtu wee tëdde nii, waaye kon dañ fay dem ba ngeen gis ko, mu daara ju mag la. Jullit ñi ñoo ci def seeni alal, ndax biñ tegee xeer ba noppi dañoo joxe ay limat, ay numéro, ne lu ci waaye tàbbal lu nekk danañ la ko defal ci biir, danañ la ko defal ci biir. Loolu nag jullit ñi wuyu ko wuyu bu rafet, macha allahu taala. Da nga daan am sax léeg-léeg kersa, léeg-léeg nit ku la yónnee koo xam ne da lay wóor ne lim la yónnee nii dëgg-dëgg kii bu doole ji matoon moom mooy defar daara ji. Léeg-léeg nit yónnee la 100 francs, léeg-léeg nit yónnee la 1000 francs, léeg-léeg nit yónnee sax xaalis bu bëree bëri. Ci loolu ba fi mu toll nii maanaam jamonoy kuule lañ toll. Jamono ji ñi ngi toll ci wàllu.
Kon loolu daal ci projet yi Serigne, mën nañ ne projet yi Serigne Khadim Ndiaye
ci la bokk. Waaw, moom mën naa ne sax lu ko ci gën a rëy du ci bëri de, ndax man ñaar laa am ci sama àddina, mooy Alxuraan mi ak lu koy gunge. Waaw, yeneen yi nag yu dagan a dagan la bàyyi naa.
Du ñàkk nag incha allahu taala bu ci Yàlla kii buñ fa mënta teew itam danañ fa jéem a teew.
Ah kay.
Ndax muallim moom loolu mooy yitteem. Yaakaar naa tur bi rek wuy na ko.
Ah kay.
Lépp luy daara mu fexe ba mu baax jàkk. Incha allahu taala.
Ah kay. Ah kay. Kon daal mën naa ne loolu mo dama leen di jiitu yóbbuwaale ko ca mashru yi, mooy projet yi nga xam ne daara ji am na ko. Jamono ji li ci gën a nekk lu jàmp, gën cee nekk lu far, mooy majalis bi àgg.
Majalis bi àgg.
Majalis bi noonu, majalis bi xam day egg.
Day egg.
Su ko defee dimbalante, Alxuraan dane wa in istansarukum fi diini fa alaykumu nasru.
Macha Allah.
Saa bu ñu sàkkoo ci yéen ndimbal te fekk ci diine la, li ma leen sant yéen doomi aadama yi ngeen taxaw ca loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasawaat yu bëree bëree bëri ba mu koy taxawal ci alale jullit ñi la ko taxawale.
Macha Allah.
Léeg-léeg sax ndeysaan nit ñëw bëgg mu jox ko moyen bu mu sukkandiku ngir dem ca tooli xare, waaye léeg-léeg ndeysaan du ko amee noona. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min dami xasana allah yajidu ma yunfiqun.
Ñooñ foofu lañu àggoon ci bëgg jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala.
Macha Allah. Xam naa du ñàkk itam foofu itam ñu doon loo xam ne dañ ko fay jàppee ci gën ko yaatal. Bu fekkee am na limat goo xam ne man ngeen koo joxe rek incha Allah ngir ku bëgg a jaar ci barke boobu noonu incha Allah.
Waaw, loolu ci buntu tasaare aw yiw la ak tasaare lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne addaalu alal xayri ka faa'ilihi. Ki nga xam ne daa tegtale aw yiw, lu ca juddoo ca yiw rek moo kajëf yiw wa ñoo ci bokk benn àtte. Kon ci loolu numéro yi nga xam ne si dañ ko joxe woon daanaka moom la ñuy feddali rek. Ma des naa jaar ci numéro 77 600 765 765 24 24.
765 24 24 muy ngir mën a jàpp ci liggéeyu daara jooji di daaray Majalis ji.
Wala numéro boo xam ne man maa ko yor mooy 78 389 36 32.
78 389 36 78 389 36 32.
Waaw.
Mooy itam mënees na cee jaar.
Mënees na cee jaar. Am na beneen numéro boo xam ne mooy 78 660
78 660 56 38.
56 38. Waaw, numéro yi nit ñi miin nañ leen. Xanaa wax leen tolluwaay bi rek mooy ne jamono ji moom daanaka ñu ngi ci jeexital ba.
Jeexital, macha Allah.
Te yaakaar naa ne al umuru bi xawaatimiha.
Wallaahi.
Waaw, mbir yëpp mujj mooy la ci ab solo. Li nu mébét daal mooy bu ñu demee bay woon ginnaaw àddina, fekk bàyyi nañ fi mashru boo xam ne mashru islami la, ay nit nekk ca di ca liggéey, loola ñu mën caa am lu bon bon tiyaaba, ña ko tasaare mbaa ña ca def seen àll itam ñu mën a bokk ca tiyaaba jooje.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, émission Nemmeeku Daara la ci ki leen nekkal ci kàddu gi Serigne Fallou Bamba Dia. Tey sunu ganu tey di Serigne Khadim Ndiaye Ar-Rasid, ñu miin ko ci Alquran. Sëñ Khadim, sama technicien yi ñu ngi may xamal ne liñ dese ci waxtu néew na, waaye itam am loo xam ne ràññee nañ ci Serigne Khadim muy jàngale diine, surtout li tafsirul Quran, mu ciy def ay ndénkaan yu am solo, di ci génn ay xekma yoo xam ne xekma yu am solo la. Ci ndénkaan yooyu lan nga nuy dénk ci taxawaay gi nga xam ne war nañ koo taxawoo daara comme nañ ko bee, surtout ci réew mi, itam lan mooy importance su jàng alquran ak waajur yi niñ ci war a sonnee tey ngir seenu njaboot?
Jërëjëf sëñ Fallou, maa ngi waroon a jiital sax seen njaatige li nga xam ne ginnaaw Yàlla man moom laa gën a xam ci muallim.
Sëñ Modou Cissé.
Sëñ Modou Cissé ku ràññeeku la, ab dongob daara la itam. Boo ko déggee ma wax da nga xam ne ab dongob daara la.
Waaw, ba tey de moo ngi ca daara di jàngale.
Mi ngo sunu mbokk la itam ci wetu sunu soxna. Noo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala ma gën koo sàmm. Liggéey bi ngeen di def ab liggéey la boo xam ne tur wi rek day wane ne yéen jàngale moo leen tax a jóg. Muallim ku ñëw di jàngale la. Jàngale day lu am solo. Sunu maam Aadama bi ko Yàlla bindee, lim ko njëkk a defal mooy da koo jàngal. Wa allama aadama lasmaa kullaha. Kon Yàlla lim njëkk a defal sunu maam mooy da koo jàngal. Lim ko njëkk a sant itam nekkul ne mooy jullil mooy wooral, waaye dane ko jàngalal ma malaaka yi li nga xam ne dañ koo réere. Yaa aadamu ambihum bi asmaihim. Lépp loo xam ne lu nar am àddina la doon jëmm war a am tur, loolu lépp jàngal naa la ko. Malaaka yi nag bi ma leen gaaralee loolu ngir ñoom ndax danañ ko xam wala duñ ko xam, malaaka yi ñoo dellu ci Yàlla ne ko noonu laa ilma lanaa illa ma allamtana. Mu daal ne Aadama kon jàngal leen, yaa Aadama ambihum bi asmaihim hada bi am ba bi am bi asmaihim. Falamma amba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Kon li may itteel foofu mooy Yàlla lim njëkk a defal sunu maam Aadama mooy da koo jàngal. Lim ko njëkk a sant mooy da koo jàngale lool. Téere bi di alxuraan itam li ci njëkk a ñëw nopp njëkk koo dégg mooy iqra, mooy jàngal. Jàngal nag mooy yoonu xam-xam. Boo bëggee am xam-xam da ngay jaar ci jàng.
Ci jàng wallahi.
Téere yi njëkk a jàng te muy yu Sëñ Tuubaa bind, lu mu wax ca njëlbéen ga: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu.
Ee yéen ndaw ñi, ni ngeen fexe ba bu leen jox yitte lu bokkut ak njub. Mel da nga nekk njub fu ñu koy jaaree, mu ne wa bil ulumi ishtaxilu. Ku bëgg njub da ngay dem jàngi ay xam-xam. Nga ne ko ah xam-xam ku ko bëgg tee nooy def, mu ne fastaxilu bil xifzi wa tilaawa. Da ngeen def xew li ngeen jàngeen di ko mokkal. Al xifz mooy téye xam-xam. Xam-xam lu mu bari bari bu fekkee ne boroom du lu mokkal, day mel ne rëbb boo xam ne daa mën a jam lool waaye yorut ak fetal. Ak naat da koy romb muy sànni di mooy naan cey boo saa fetal gi newoon. Nit li nga xam ne mooy xam-xam da ko war a ngànnaayoo. Imaam Shaafi daana wax ne ilmi ma'i haythuma yammamtu yatba'uni. Saa xam-xam dama ko yor, su ma nekkee ci jabi xam-xam baa ngi ci jabi. In kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Su ma nekkee fii xam-xam baa ngi fii, fu ma ànd damay dem ànd ak moom. Loolu kon ab soññee la ci buntub xam-xam. Xam-xam nag ba ci gën a rëy mooy alxuraan. Bul fàtte ne alxuraan xam-xam la. Yàlla ci ñaari barab yu ma teewlu nee na laakinillaahu yashhadu bi ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Yàlla daa wàcce alxuraan mu ànd ak xam-xamam. Alxuraan xam-xamu yàlla la. Loolu moo tax yàlla di ci wax loo xam ne daa suut xam-xamu nit. Yàlla buy jàng alxuraan yi muy wax nit mënu faa àgg ba di ko xam. Niir yi ni mu tëdde, buy waajata fan lay jaar, ndox mi ni muy wàcce, géej yi ak la ca biir, loolu ki bind moo ko mën a xam. Feneen mu ne fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmillah. Alxuraan xam-xamu yàlla la. Moo tax yàlla dënn yi mu koy denc mooy ñi nga xam ne leen jox xam-xam. Bal huwa ayatum bayinaat fi suduri alladina utul ilm. Xam-xam boobu mooy yëkkati nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha la yarfau aqwaman bi haadal kitaab. Téere bi yàlla da ci jaare yëkkati ay nit. Waaye am na ñooñ yàlla da ci jaare suufee leen ndax dañ ko sobental, mooy dañ ko wan ginnaaw. Alxuraan moom yi gannaaw xam-xam la boobu yàlla, waaye ak leer la itam. Borom bi nee na wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Waaye day faj loo xam ne garab yii ci pharmacie yi mënuñu koo faj. Amul genn garab goo xam ne mi ngi ci kaw suuf si gu mën a faj iñaan wala rëy mbaanaw sa bopp. Waaye boo jàngee alxuraan léegi mu faj la ci yooyu nga wér pelek.
Allahu akbar.
Qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Li ci xol yi ay mbañeel, ay iñaan, ay coxor, yooyu alxuraan da koy dindi bam set wicc. Lu mel noonu nag ab jullit mënu koo ñàkk.
Wallahi.
Alxuraan yàlla tudd ne ko ñett yoo xam ne si bu ci nekk rek waroon naa tax ñu dem jàng ko, muy leer. Xool fii ñu nekk nii, li fi leer di jariñ.
Waaw, bi ñu soxlaa image dañoo leeral.
Dañu leeral.
Wallahi.
Xanaa xamoo ne sunu bët yi du moom mooy gis, li koy gisal ci bitti lay bàyyi ko, da koy dimbale. Bu sa puso wa doon ci ak lëndëm doo ko jël, te yaa ngi say bët. Faaw nga am làmp boo dóor mu reflété ci kawam, mu may doole bët bi mu mën a gis. Jant bi di génn moo tax nit ñi di gis. Wa ja'alna ayata nahaari mubsira. Lëndëmu këriis kenn du gis. Moo tax image gis ngeen ni muy soxlaa leer. Leer googu nag mooy leer gii nga xam ne si ñi ko jekku ba diñ ci nax. Léeg-léeg jox la facture boo xam ne nangam ci xaalis lay doon. Xoola jant bi kañ lañ ci mas a laaj ak facture. Kenn.
Amul ñu ak kenn.
Te yooyu yëpp nag leer la goo xam ne dañ koo bind, mbindeef la. Bokkul ak leer gii nga xam ne mooy alxuraan. Melo yàlla la, loolu du mbindeef. Loolu moo tax mu mën a yëkkati nit, loolu moo tax mu mën a teral nit, loolu moo tax mu mën a kaweel doomu aadama. Xoolal mboolem ñi ko yoroon fii ci réew mi, ba yeboo nga dem ca Njaareem jël sëñ Mor Bay Siise, wala nga jël sëñ Malick Dieng, wala sax nga ñëw fii jël ku mel ne sëñ Habibu, wala ku mel ne sëñ Daam Abdourahman, wala nga dem sax Kokki jël ku mel ne sëñ Ahmad Saxiir, wala nga dem sax Faas jël ku mel ne sëñ Haadi Touré, wala nga dem sax Ndar jël ku mel ne sëñ Muhsin. Xoolal ñooñu, kan moo leen di fàtteeti? Du kenn. Ci lan lañ jaare ba mel noonu? Xanaa ci alxuraan. Ci alxuraan lañ jaar ba mel noonu. Téere bu mel noonu nag, wax dëgg yàlla, li jaadu mooy nit ñi gën koo waggar, gën koo jox yitte, gën koo jox yitte. Dëgg la, Sénégal bëgg nañu alxuraan lool, loolu kenn mënu koo werante, ndax li alxuraan jaral dafa bari lool. Waaye nag des na, am na des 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 des. Mooy nañ gën a bàyyiwaat xel sëñ daara yi. Sëriñub daara, man de su ma waxee léeg-léeg dañ naan da ngaa xaw a taasub, waaye jégal naa la. Xëy na su may taasub damay taasub ci wetu alxuraan.
Maanaam nitu alquran, kuy jàngale alquran, kooku sëñ bi Yàlla moo ko jox tolluwaay bi mu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ki gën ci yéen mooy ki xam lu alquran ba àggal di ko xamle. Loolu du samay wax.
Waaw, wax yonent bi de.
Xayrukum man taallama alqurana Wa allama.
wa allama.
Kenn ku nekk fi nga féete nit ñi. Waaw, ki la ñawal yow mii, foofu la mën a féete nit ñi, mooy so def solo, maanaam ñawal nit ñi lu ñuy sol. Ki nu tabaxal maçon la tudd, daf nuy tabaxal loo xam ne si danañ ci mën a dëkk. Waaye ki nga xam ne dalaa jariñ ci buntu ba alxuraan la def ci yow, kooku jox na la loo xam ne da nga koy yóbbaale. Tabax yi dañ ko fi bàyyi, yére yi day ràbb, waaye téere bi dañ koy yóbbaale.
Dañ koy yóbbaale wallahi.
Te itam day nekkaat leer ci suñu biir bàmmeel, waaye day àndaat ak noonu bu ñu dekkee. Ndax yonent Yàlla Muhammad nee na saa bu nit dekkee, Baqara ak Al Imran ñooy doon ñaari jëmm ñëw def ay njanaaw boole seeni laaf, waa ji ñu dox digganteem ak jant bi. Te Yàlla boobu dafa waar ca jant ba digganteemu bopp yi mii lay tollool, yuur yu bari di xet. Ñaari saar yooyu ñoo ànd ak nit ki ba ca kanam boroomam. Kon Alxuraan du la bàyyi bi nga nekkee àddina, du la bàyyi bi nga nekkee barsax, du la bàyyi bi nga dekkee, même du la bàyyi boo nekkee àjjana.
Waaw, iqra'u al-Qur'an li annaha yati
mi ngoog yawmal qiyaamati shafii'an li ashaabihi.
Wallahi.
Téere bu mel noonu nag jullit moo ci gaaw gaaw téye ci. Gannaaw téere bi fii la jaar ak moom, mu gaaw téye ci ak fukki loxoom, bàyyi xel bu baax a baax. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne moom Sénégal saa booy wax ci ñoom dangay gis ne ña ngay bàyyi xel alxuraan. Am na ñoo xam ne man xam naa ñoo xam ne wallahi bil munaasaba dama ci jaar ngir ñaana leen Yàlla, mooy dañuy wut ay kër yu baax di ko jox ay sëriñ daara. Yooyu xam naa ci ay nit. Am ñoo xam ne ñi nga ak daara yu mag di yor saytu ba, la ñuy dunde, la ñuy lekk, la ñuy naan, la ñuy sol, lépp ñu yor ko te kenn déggu leen fenn.
Dégg leen wallahi.
Loolu am na baax. Am ñoo xam ne ña nga ñëw ci daara ñu aajo wa mbaar, ñu defar mbaar ne cel. Am ñoo xam ne dañuy ñëw ci daara soxla ay kaamil, ñu jox leen ay kaamil ne cel. Am ñoo xam ne dañuy soxla ndox, ñu bënn leen teen, ñu ne cel.
Macha Allah wallahi.
Yooyu nag mooy fa la liggéey ba nekk. Ku bëgg daal ëllëg yomal xiyaam bu Yàlla dee laaj naan loo seqoon ak alxuraan, nga mën a ko ne alxuraan de defaloon naa ko nangam. Wa innahu la dhikru laka wa li qawmika wa sawfa tusaluna jooju danañ leen laaj nu ngeen seqoon ak alxuraan. Ah, gaaw lijjanti am ak moom relation fii ci àddina mooy li ci baax.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal ci tënk bu gàtt lu may soññee la, lu ma gis la itam nag. Wax dëgg Yàlla ci ñenn nat ñoo xam ne ay waajur lañ, alxuraan jaral leen lu bëree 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 bëri bëri, lu bëree bëree bëri.
Macha Allah.
Waaw, ñooñee nag maa leen di soñ, waaye ña nga xam ne nag dañoo xaw a sobental alxuraan wal iyaasu billahi taala, tax ak ñàkk xam rek lay doon, ñooñu itam ñoo ngi leen di woo ci leer gi, ñu ngi leen di woo ci ruux gi, ñu ngi leen di leer ci njub gi, waaye ñu ngi leen di woo itam ci yërmande suñu borom Yàlla ji nga xam ne ñun ñëpp daf ñoo ëmb muy alxuraan.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Xaadim Ndiaye Al Rasid. Yaakaar naa ñun ñëpp kontaan nañ, ñëpp itam bëgg nañ, waaye nag jël nañ darsu boo xam ne mënees nañ cee jàngee jariñoo ci. Ci ndimbalu alxuraan googu maa ngi profité di nuyu kuréel goo xam ne ñoom itam seen i yitte yëpp mooy di jàppale ay sëriñ daara ci alxuraan, ci di leen tabaxal ay mbaar. Gis nañ ko ci ay bërëb yi fasantikoo, sëriñ daara bu soxla mbaar, ñu dajale seeni doole, seen am am ak luñ man tabaxal ko mbaar. Fan yi gis naa leen ñuy lancé benn wutum mbasang koo xam ne daa jëm ci daara yi ngir daa di koy jox daara yi nga xam ne dañoo yittewoo basang, muy ëttub alxuraan. Kuñ naan sëriñ Ababacar Gaye daal di koy jiite. Ña ca bokk ñëpp di ay ndaw, waaye ñi ci ëpp itam di ay sëriñ daara. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di woo ñëpp ñi dem jàppale leen ca kuréel googu muy kuréelu ëttub alxuraan. Ndax nañu tuddee seen bopp rek, même buñ jëful woon jëf ja rek jar na ko. Ndax suñu waa ji Cheikhul Xadim ba mu bëggee raw daf ne kitaabun bihi narju min Allahi rahma wa nanju bihi dunya wa uxra. Kon yaakaar naa loolu rek doy na ak jàppandal. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, seen émission Nemmeeku Daara la woon. Tey ñu dalaloon gan gu màgg muy Serigne Khadim Ndiaye Ar-Rasid. Ñi ñu nekkal ci technique bi di Serigne Cheikh Gaye Gaynde Fatma, waaye suñu jàmbaar ji soxna Daba Rokhaya, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Serigne Cheikhouna Mbacké, naka noonu suñu chauffeur bi Serigne Abdou, ñu ngi koy nuyu moom itam di ko ziar. Suñu directeur Serigne Modou Cissé Mouallim, jamono ji may wax ak yow tembe mu ngi ci daaram ja. Sëñ Khadim, bu ko defee lay tàggatoo rek rapidement ñu mën a kii incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf. Xanaa di leen ñaanal rek, ndax liggéey bi itam ci liggéey yi ñu mën a jaare ngir taxawu alxuraan ci la bokk, ci liggéey yi ñu mën a jaare ngir tasaare lu baax ci la bokk. Dañoo toll ci jamono joo xam ne si Bu dee ne daa am ñoo xam ne ña ngay góorgóorlu ci tasaare ak mbon, ba ay nit da ca bone, ba ay nit da ca yàqoo, dëgg-dëgg kon safaan bi war naa am.
Macha Allah, wallahi.
Mooy ñoo xam dañuy góorgóorlu ci ak mbaax, di nemmeeku barab yi ñu jàpp ne barabu mbaax la, di ko wan nit ñi. Bu leen istibaat mukk nit seetaan rek daal di jël doomam yóbbu ca daara ja.
Wallahi, waaw.
Ëllëg yomal xiyaam man nga faa fekk yi tiyaaba jox doo xam sax mu bàyyi ko. Fekk benn image boo xam ne da nga koo jàllale woon, am na koo ca soññ mu góorgóorlu ba Yàlla dogal sax ay doomam far jaare ci mokkal Alxuraan. Te yow doo ca xam dara su boobaa. Kon man maa ngi leen di gën di soññ, ndax képp ku ma gis nga yor jumtukaay yu mel nii rek, dama lay wax ne la na sa yéene doon yéene jox na nga ko yeesal saa yu nekk. Ndax man ngaa tëdd ci bàmmeel lu yàgg yàgg yàgg, ya nga doon jàllale continuer di jàll, fekk sa tiyaaba di la fekk fu mu nekk. Loolu lu mën a nekk la. Innamal a'maalu binniyaat. Kon Yàlla leen ci Yàlla taxaw, gën leen cee dimbale bu baax a baax, ba nga xam ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy def ci buntu bii rek, sa borom di leen ko nangul. Te su ko nangooy, incha allahu taala, da ngeen dañ leen amal njariñ fii ci àddina ak alaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Xadim. Kon sama waa ji sëriñ Cheikhouna Mbacké Ar-Rasid, xam naa moom kontaan na lool, ndax moom sa soppe la lool, sëriñ Cheikhouna Mbacké Ar-Rasid. Macha Allah, ba mu ne ko sëriñ Xadim lañ war a kii, moom kontaan na lool. Bu ko defee noonu mu ko waxee noonu képp la. Émission Nemmeeku Daara mu ngi noonu. Mboolem sëriñ daara, mboolem soxna daara, mboolem waa kër daara, ku bëgg rek émission bi yegsi ci yow, mën nga jokkoo ak ñun ci 77 576 66 16 wala 76 306 59 46. Daara yi lañ fi nekkal, sëriñ daara yi ak ñooñu daa alquran, ñooñu daara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Toroxal ndongo taxul woon
ñu ko daan sant mu yalwaan.
New doole sëriñam ba
waraloon ndongo di yalwaan.
Tey ji kuy aaye mu yalwaan, nang ko gàddul léppi aajoom.
Baañu upp ñoom seeni gémmañ, lu ko moy mani la dañoo juum. Xeet wi kay leen àndandoo.